Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokki Baay Faal yi, rawatina yéen ñi siifur seen Nihma Ndigal TV. Tey ji mardi le 20 avril 2021, ñoo ngi fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall di waajal ndog yi, tombe 6 fan ci weeru koor gi. Ñoo ngi fii jàkkaarloog Serigne Cheikh Ndigal Fall, gis ngeen ko muy siyaarante mbokk taalibe yi, mbokk taalibe yi di joxe seen addiya, muy saafante ñoom. Ñoo ngi ko ñaanal Fall yaaram yàgg fi lool te ànd ko wér, ba li bëgg a liggéeyal maam Cheikh Fall lépp jàppandi ëpp dëggan saahiran baatinan. Barke waajurum ba Serigne Cheikh Fall Baye góor, barke maam ja maam Modou Moussa Fall. Ba tey ñoo ngi ànd ak Serigne Dame Fall Nihma Ndigal ibnu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci biir kër Serigne Cheikh Ndigal Fall ci Paleen, di 6 fan ci weeru koor gi, mardi le 20 avril 2021. Gis ngeen ko, Serigne bi mi noonu ñaan mbokk taalibe ba génnaat toog ci bit noonu, ñëw mbokk taalibe yi ñëw di def seeni ziar, di waxtaan ak moom, di saafuwante ak Serigne bi. Serigne Dame Fall di ko yaatu, di ko lewet, di ko baax lool. Xaa di ko ñaanal Fall yaram mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ba li mu bëgg a liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall lépp jàppati ëpp dëggan saahiran wa baatinan. Gis ngeen ko noonu, sëriñ bi moo ñaanal mbokk taalibe yi, ñaanal mbokk taalibe yi. Saa bu yee demee rek ñeneen dikkaat, ndax sëriñ bi ak mbaaxam foofu la toll. Taalibe yi ñoo ko bëgg lool, sopp ko lool ngir jëmmam ji, yaatu gi mu yaatu, bëgg gi mu bëgg nit ñi. Waaye nag moom saa su nekk da koy yaatal ci mbokk taalibe yi, di wax ne bëgg gi mu bëgg nit ñi, maanaam loolu ci waajurum wa Serigne Cheikh Fall borom digal la ko gisee. Gis ngeen ko noonu, yaay Fall yi ñëw di def seeni ziar. Moom sëriñ moom ñëpp ko sopp, góor yàlla yi ak yaay Fall yi ñëpp ko bëgg ngi jëmmi Serigne Cheikh Fall borom digal, ndax mooy moo ko wane. Fall moom dafa baax lool, yaatu lool, bëgg lool Serigne Cheikh Fall borom digal, bëgg lool maam Cheikh Ibrahima Fall, di dox doxin wu sell tamit tekki. Mbokk taalibe bi àndal du ñu nax kenn, kenn ku nekk rek dëgg la lay wax. Yoon Baye Fall ni muy doxee, lii mooy yoon wi, fii leen war a jàll, Baye Fall ni la war a mel. Kon Serigne Dame Fall Nihma Ndigal, yàlla na sa jàmm yàgg. Ci seen mbokk taalibe yi ñëw indi ay teraanga jox ko, muy yaatal ko ci mbokk taalibe yi. Moom lii rek la xam, muy teraanga. Saa su nekk, saa bu ñëwee ci ndog yi, nii la koy doxalee, day woo mbokk taalibe yi, indi ay teraangaam, indi ay xéwalam, di ko yaatal ci mbokk taalibe yi. Bàyyiwul kenn nag, xamul xaj, xamul seen. Moom Serigne Dame Fall Nihma Ndigal, yàlla na sa jàmm yàgg Fall yaram bi, yàggal, yokkal, wéral, rawal dooley Maam Modou Moussa Fall. Yow Serigne Dame Fall Nihma Ndigal, tey jii la 20 avril 2021 ci ndog yi.
وأحسن الملك ما تواجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله الله من كل كريم أكرم من أمو خاد له تكراني راجع بسكر بلا كفران سكر بلا كفران رفي سابو من رجونا إلى نار فال جنات كوثرا فضل كريم عند طوبى وكوثرا. Cheikh Baye Fall mooy sa baay, Serigne Modou Moustapha Fall mooy sa maam, Serigne Cheikh Fall Baye góor mooy sa maam.
Dem na fu ne sëñ bi.
Ñaara ñu ngir yimi Cheikh Fall suñ ñaare leeli man ak yow. Amin amin. Yàlla sax bëgg nañ ay njiwaay moom rek ndeysaan. Sëñ bi dogal ñu ko waaye mu sax.
Bilaay wala leel ba su rawatina kii nag.
Man moom njeeñ dama koy sagoo rek, waaye xam naa ne moom du ma nit njeeñ.
Ñaanal ñu ko waaye sëñ bi gi jëm Cheikh Fall leel bi moom yàlla nay jebbi rek di waaw. Barke Cheikh Fall.